Rapidement, est-ce que mën nañ ko defaral micro bi? Bu ko defee mu ñëw ak ñun ci jigéenu semaine bi. Comme chaque lundi, dañuy tànn koo xamee ni jigéen la mais jàmbaar la, kenn du ko ne boo doon góor. Kii mu ngi tudd Diakha Doucouré, moom militante la des droits des femmes, ba noppi itam dafay militer contre les mutilations génitales féminines, mooy jigéen yi ñuy xarafal te du yoon. Donc dañuy jàll ci sujet boobu la nga xamee ni Awa Gaye moo ñu ko préparé comme chaque lundi matin. En attendant, Petit di régler micro bi et il prend tout son temps pour régler le micro. Man, c'est sûr que su ma jógoon fat fat faraj faraj ma régler problème mu micro bi, mais bon, xam naa parfois Awa bee ko war a
Il se fait plaisir.
Yaa ngi dee enjoy li nga li la dee xeeñ. Ah.
Li koy xeeñ.
Mu ngi la dee xeeñ bu baax. Yaa ngi ko dee dundax. Eh Petit, mais mi doon wane waneel Petit, filmer le Petit. Ah, nous sommes une télé moderne, on montre et les techniciens et les présentateurs. Voilà lu muy expliquer, mu ngi wax ay affaire de ah day laaj toog ñëwaat encore. Ok, on peut t'attendre, on prend tout notre temps. Voilà, waaw, mais neen day dem laaj toog pour ñëwaat enjoy xetu Awa. Fi mu ne parfum Awa bee koy daaneel nii. Petit, yaa ngi ci jàmm nag, yaa ngi dee dunda, yaa ngi dee dunda lu neex. Yow bu Mado ñëwee nga tegal ko micro, may mun a ñëw nga defal ko micro, Awa Gaye ñëw nga defal ko micro, yaa bisu ñëw nga defal ko micro, di xaar Amina Poté dessert. Plat de résistance yaa ngi léegi, da ngay xaar Amina Poté nga dessertoo ko une bonne fois pour toutes. Ñii nga ndekkee, kee ngay dessertoo. Yaa ngi ci jàmm, yàlla la yàlla fal cat, yàlla na la jig. Lii du ko jig de, kii lii bu ko jigee ma xam ni wàlliw la. Voilà, day defar Fati. Ñooñu sax ay maire lañu, ay Fati Dieng, ñooñu ñooy groupe maire ñii, ñooñu ay maire lañu, garaawul. Day bàyyi Médoune gérer maire yi. Xam nga Fati day xeeñ cuuraay fajar gi, fajar gi côté bële Fati Dieng, Astu Mbenn Cubb, paa yi ñoom Serif, foofu cuuraay rek lay xeeñ. Foofu dafa goowee, eh foofu comme goowe. Fii nag mooy waa J'adore de Dior. Eh voilà, léegi toog ñëw na, Petit dem na toog defaral micro bi, le vrai ingénieur de son. Yow xoola, saa yoo ñëwee xel yi dal. Toog bu Serigne Fallou, jaajëf waay. Voilà, je pense que le micro est bon. Bu fekkee micro bi baax na, dites-moi, comme ça ñu jox Awa mu développé ki mu taseel pour présenter ñu ko, di jigéenu jàmbaar. Wax naa léegi ni dafay xeex ci lépp loo xamante ni jëm na ci xarafal bi ñuy xarafal jigéen ñi, et puis militante la des droits des femmes. Mu ngi tudd Diakha Doucouré. On l'a rencontré cette semaine, donc tey moom lañ leen di présenter, n'est-ce pas Awa?
Yeah, is my mic good?
Yeah.
Micro bi baax na?
Baax na, waaw, baax na.
Okay, good. Kooku mooy Jaha Dukureh, the human rights activist, but to be specific, women's right activist ak li nga xam ne mooy anti female genital mutilation bi nga xam ne adduna bi wërngal këpp, ñëpp dañ ko seedeel, mu def si liggéey boo xam ne benn jigéen amul woon, surtout ñu suñ génération bi, amul woon sañ-sañu taxaw ne dafay xeex loolu, surtout moom soo xamee si askan bi mu jógee ko di ay saraxule, jigéen amuloo droit wax yenn yi. Mu nekk koo xam ne xàlli woon na yoon boobu ba tax ñu bari ñeme. Ñu dem seetaani li nga xam ne jot na ko def ak tamit moom ban importance la am si àdduna bi. Du nekk Gambie wala Sénégal, waaye ku am valeur la si àdduna bi, ñu respecté ko. Ñu dem seetaani ko, ñëwaat ñu gën a elaborate.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu waa Gambia, maa ngi nuyu waa Africa. Man maa nekk one of the youngest Africans to be nominated for the Nobel Peace Prize. Ba pare I'm the UN Women Goodwill Ambassador for Africa. I am also a L'Oreal International spokesperson. Te normally ñoom ay genre Beyoncé, Eva Longoria ak star yu mag yi ñoo dee nekk face seen products yi. So I think man maa nekk first Senegambian pour nekk an international spokesperson for L'Oreal, and then maa nekk first activist boo xamante ne nekkut actress. Lu nit yi xamul mooy man Gambien la, waaye Gambisara laa juddoo. Gambisara si dex bi la nekk, boori Basse. Man nag Yàlla daf ma dimbale, suma yaay teel ma dugal école pour ma jànga. I mean, dem naa école, jàng naa, am na suma graduate degree, I have my undergrad. Man bi ma door suma activism bi, Dafa tombé dama amoon lu ma métti ngir man li ma jot a dundoon. Xam naa ne bëgguma gis beneen xale bu jigéen mu dunda loolu. Dem nañ ba changé nañ ay loi Gambia, and xam naa ne suñ liggéey bi save na a lot of girls. Dafa very important su dee dañ bugg a suñ society mu dem kanam pour ñu empower suñ jigéen yi. Comme su ma demee si ay meeting, man maa dee nekk only jigéen oo nit ku ñuul, te loolu dafa diis si boppam, because nit yi dinañ la xeeb, deserve loo pour nekk si genre néeg yooyu noonu. Waaye loolu nanguwuma pour mu wàccee ma. And si suma journey bi experience na yu bari yoo xamante ne munoon na ma rey daanaka. Gis naa lu bari, dégg naa lu bari. So man xale jigéen ñi, li ma leen di wax mooy man matuma, xaw ma everything, waaye bugga naa gis jaaxa yu bari si Afrique, bugga naa gis ñu ma sut, bugga naa gis jigéen yoo xamante ne raw nañ ma, sut nañ ma. Bu loolu amee, président Obama mu order CDC pour ñu def study bi. Then foofu la suma relationship dooree woon ak Obama administration bi. Office am laa ko doon defee ba bu président Obama décidé ne dafa def summit White House for the first time, mu def summit bu mag pour jigéen ñi. Joe Biden moo ma invité pour ma bokk ci session am. Xam na details yi, xam na métit buñ doon dunda. Li ma gën a neex si moom mooy bu mu génnee White House, buñ ko interviewé, ñu laaj ko ndax leena am na si àdduna bi lum réccu, mooy xeex xarafal jigéen ñi. Mu ne su dee am na benn réccu si carrière am, mooy defut lu ko waroon si loolu. So xam nga loolu wone na ne kooku not only fonka na ma. Maa ngi wax Awa Gaye jërëjëf, moom suñ sista la, te Yàlla def nag mu ngi liggéey fii nii Sénégal. And Awa dafa mus a góorgóorlu, and moo tax suñ ko gisee mu nekk TFM, leena rek la ñoo mun a wax ne kontaan nañ, ñu ngi ko teng, because moom it fàttewul fu mu jógee, but wone na ne moom Gambian la, te bugga na Gambian yi, te support na jigéen yi. So li ma tàggaale ak yéen rek mooy di wax Awa Gaye jërëjëf, ba pare di wax bépp Sénégalais ngeen jàppal ma suma sista bi, ngir man Awa dama ko bugga, ku ko laal rek laal nga ma.
Voilà, mu ngi tudd Diakha Doucouré, di activiste, jigéenu jàmbaar la. Elle fait le tour du monde ci di xeexal Sénégambien yi surtout, et c'est important parce que xeex bi daf ko yaatal ba nga xamee ni fu mu taxawee rek ay plaidoyer am nit ci dañ koy déglu, ndax dafay wone cër bu ñu war a jox jigéen yi.
Ku ñu respecté la ci àdduna bi. Daanaka bépp président, bépp ambassadeur toog na ak yow, exchange ak yow li nga xam ne mooy taxawaayam, muy end, muy jeexale li nga xam ne mooy xarafal jigéen. Mu loolu tax na mu yóbbu ko ba nekk consultant sa World Bank. World Bank mooy
Banque mondiale.
Consultant la foofu noonu. Lii di activisme bi moo ko fa yóbbu. Leneen tamit li nga xam ne dafa am importance torop, te du nit ku nekk lañ siy faral di sax ràññee, astuma la ñu dem ba nominate la, mooy li nga xam ne mooy Nobel Prize.
Prix Nobel.
Like prix Yeah, Nobel Prize, mu nekkoon nominee foofu noonu, mu daal di am li nga xam ne Medal of Honor.
Prix Nobel.
Waaye lii tamit di at times 10 100 most influential women, people sax, du women rek, people, jigéen nga xam ne 100 personnes yi gën a influential si àdduna bi. Mu nekk jeune boo xam ne, and then she's just 31, 30, 31 ans la am. Mu daal di achieve so many things. Mu da nekk the founder of li nga xam ne mooy Safe Hands for Girls. Loolu noonu organisation la boo xam ne Gambie la nekk, waaye moo foofu la commencé di fight li nga xam ne mooy FGM. Ñu bari xëy na nag, ñu bari xam nañ histoire am, ba su fekkee ne comme you've never known her story, mooy lii di xarafal jigéen moom daf ko dund ak teel a sëy, because at the age of 15 si la sëy, 15 ans la sëy. Mu sëy ak koo xam ne moom sax xamu ko, kooku mag ko lool. Mu daal di ne ok, this is my experience, waaye taxul mu bàyyi benn yoon. Mu dem États-Unis, foofu la yaroo daanaka, parce que depuis mu nekk 15 years la dem États-Unis, mu nekk foofu noonu, mu jàng, demaat university. Lépp loo xam ne daf koy def, toogul rek ne ok, lii daf ma dal, mu toog di massaw pour nit ñi yërëm ko and stuff. No, dafa jël capitalize, make a change si loolu moom li nga xam ne loolu la experience. Yemut foofu noonu, Jaha Dukureh moo nekk li nga xam ne mooy The UN Regional Goodwill Ambassador, muy represent jigéeni Africa. Te lii nii in 2018 la nekk the UN Ambassador, the first time ever ñu jël African jox ko position bi nii pour mu run Africa, because soo xoolee bu njëkk bi, suñu UN Goodwill Ambassadors ay tubaab la ñuy nekk ak yooyu. Moom mu nekk the first jigéen, macha Allah, macha Allah, di ko ñaanal rek gudd fan ak wér, Yàlla lafal ko cat. And bàyyi leneen lu ma gën a amaze, suñu waxee ay brand yu mag, ay Mac, ay L'Oreal, ay ñoom Beyoncé ngay xalaat, ay ñoom Naomi Campbell. Kii moo nekk the first activist ever ku nekk the brand ambassador of L'Oreal Paris.
Ah bon?
Muy activiste te nekkut entertainer, nekkut actress, waaye activiste la. Mu daal di am benn change boo xam ne def na ko in terms of being a brand ambassador. Nekkut ne nga nekk ay présentatrice télé wala présenter wala nga nekk si télé bi ak yooyu noonu, non, but in human rights, ndaxte ku xam L'Oréal tamit dafay faral jigéen ci lu bare bare bare. They always
Du ko ndaw ci Afrique moom. Nekkul nit bu tuuti.
I swear.
Jàmb xoolal, mu ngi taxaw ak
ñun
Joe Biden.
Gis naa ko ak Barack Obama.
Léegi story Joe Biden bi laa bëgg a indi, mooy moom Barack Obama daf leen bindoon, because nettali na ko sax si just, but just in brief, because xam naa ne su ma waree wax jaaxa émission bi yëpp dañ koy Kii si moom.
Mais moo tax duñ la ko may. Di fi mu ne dañ lay kii rek. Dañuy reetaan ak yow nii, dañ lay neexal rek di masla. Mais boo xuusee tuuti jël péage bi, dañuy bàyyi ba nga yegg rond-point Cambérène. Mais mën nañoo masla am VDN, Foire, autoroute beeg yooyu yëpp, ñun ñu ngi maslaa rek. Ñu ngi ree, ànd nañu ak yow ci jaaxa Doucouré mu ngi dégg lu baax te xamuñu ko. Ñu ngi lay accompagner rek di masla. Mais nag bu ñu demee ba nga fay premier péage nag, ah, su boobaa nag duñ la wàññi sax, dañ lay tëmbal rek nag benn yoon rek ne la génnal fii. Ñu ngi maslaa awa, nañu maslaa rek. Juuxa vraiment ku baax la. Doucouré Bigué def na Nations Unies, tase na ak Joe Biden mi nga xam ni tey la anniversaire am, mu ngi wax ak Barack Obama. Yooyu yëpp ñu ngi ko koy waxal, ànd nañ ci ak yow. Waaye nag maslaa, la patience a des limites. Àggale mais du li ma ko wax baax na.
Te jaaxa mu ngay seetaan bay te daf laa bëgg lool.
Maa ko raw.
Déggoo lim ko tagg.
She is my love, loolu moom wóor na. Man jaaxa dama ko bëgg.
Dangaa bëgg jigéen bu jàmbaar.
Fatou Camara Dama ko bëgg. Ñooñu ay jàmbaar lañu, non seulement ay jigéen lañu, mais toujours dañuy considérer que ay dëkk yu ndaw la ñu dëkk. Souvent dañuy wax ni ay Gambie la ñu dëkk. Xam nga dafay am toujours ay sentiment de xeebeel. Mais bu amee ay nit yoo xamante ni ci dëkk yooyu la ñu jógee, tey ñu respecté leen fépp ci àdduna. Bu taxawee, chef d'état yi taxaw ne ko na nga def. Fatou Camara bu taxawee, kilifa yëpp taxaw ne ko na nga def. Fierté la pour ñun en fait. Mais dañuy maslaa rek. Pour problème boobu, boo bëggee ñu régler ko, yamal rond-point Cambérène.
Ok, kon léegi ma yegg Cambérène, am almost ak Cambérène, ñetti oto nekk suñu diggante.
Bul dugg ci embouteillage bi, gaawal.
Basically, Jaha Doucouré mu am relation ak ki nga xam ne mooy Joe Biden.
Joe Biden.
Mu nekk the prime minister. Nekkul rek bi mu nekkee président.
Président.
Lii bu yàgg la. Joe Biden mu nekk koo xam ne dañ ko respect si White House bi, mu am fa nag a special place. White House, saa yu ñu amee yenn activities wala dara, bokk na si personnel yi ñu njëkk a invité pour ñu ñëw witness any occasion. Ma ne ko ne nag ndax Africa, surtout Gambia ak Sénégal, waaye to be specific Gambia, ndax dinañ séentu ay projet yoo xam ne dinañ si mun a benefit si Joe Biden? Nee na nag ñu ngi waaj a delluwaat dem toogaat États-Unis pour mu mun a lijjantil Africa, surtout Gambia ak Sénégal si li nga xam ne mooy am suñu I am a bit excited parce que sama réew la quand même.
dëkkam quoi.
And then she's my girl.
Mais dina dakk léegi. Dina dakk de. Dina dakk de.
Kooku mooy Jaha Doucouré.
Yeah, Jaaxa ñu ngi koy kiis bu baax parce que jigéenu jàmbaar la. Ma waxaat ci Fatou Camara que j'admire beaucoup, que j'aime, I love Fatou. Fatou Camara dama ko bëgg, moom tamit Jaaxa Doucouré aussi nekk jigéen bu am njëriñ pour Sénégal bi.
Elle est ça, man je la découvre comme ça, mais je pense que elle doit être impactante parce que gis nga mu ngi wax ay L'Oréal ak yooyu. En dehors de critères de beauté wala teint ak yooyu, ñoom ku amul pouvoir wala ku ñu dul suivre ci yow, ça veut dire que
Parce que vous le valez
Man tuuti rek.
Voilà, elle est impact, voilà.
Dama wax very little of her.
Voilà.
Si moom matul sax 2 minutes.
Yamal foofu nag.
Gay, ñu lay ñaan rek nga yem foofu. Waaw, yaa Awa Gay, ñu la dee ñaan rek, yaa Awa Gay, nga dee yem foofu. Thank you so much. Déedéet, ñu ngi la dee ñaan. Non, bàyyi ma dem seeti ko. Yow xam nga, man xam naa. Bàyyi rek ma dee dem.